Na la de.
Waaw, bu baax a baax.
Ban mesure?
Non, dama jàpp ne yéen a ngi fàttali ne rek Sénégal yemul ci Dakar.
Dakar, waaw.
Non, li tax may muuñ mooy dama gis, dama jàpp man que toog 2 weer Dakar te génnoon Dakaru, foog naa ne am na lu bëri looy perte. Waaw, bërëb yi ngeen di wax yëpp dama fa jaar jaaraat fa. Waaw, da nga am sax, di nga amee tension, am sax leneen lu tension.
Le stress.
Waaw, non, mais foog naa ne Sénégal réew bu rafet la.
Dafa
Afrique sax moo mel noonu.
Oui.
L'Afrique a des richesses extraordinaires. Et Sénégal ci la bokk. Et je crois que nit ñëpp war nañ leen ñaax ñu génn tuuti Dakar.
Oui, il le faut.
Dinañ xam ne Sénégal yemul ci Dakar te am na lu rafet lu nekk ci Sénégal.
Mais sax professeur Abdoul Kane, ku ko xamul nag dégg na ko, wax dëgg Yàlla. Moom ci mën a bind ak mën a toppatoo ay malades yi nga xamante ne dañoo am ay feebaru cardiaque ca hôpital Grand Yoff. Professeur Moussa fa ñëw def ci sa portrait pour les affaires de la cité. Et j'étais vraiment, parce que Fatou Kiné, dama ne tey professeur bu ñëwee nañu fexe bu mu ñëwoon image, parce que bëgguma jooy ci plateau bi. C'était tellement émouvant, c'était tellement fort. Da ngay gis ay xale yu ndaw yi nga xamante ni Waaw, des enfants qui ont 5 ans, qui ont 6 ans, qui ont 10 ans, yu am feebar cardiaque, te mu leer na la ne ñu kenn mënu leen faj ku dul professeur Abdoul Kane.
Macha Allah.
Donc c'était tout simplement très très dur à vivre. Et quand je suis venue, j'ai dit à Mamadou Fatou Kiné, ma ne ko: Mamadou, je sais pas comment le professeur Kane il peut faire pour survivre à ça, parce que bu nekkoon man moom mooy samay mbokk fàtte nañ ma, parce que sama xol du mën a gis loolu, professeur.
Doo ko mën Supporter quoi.
Waaw, non, foog naa ne du médecin yëpp, képp ku def médecine, foog naa ne loolu di nga ko dund. Mais am na toujours ñaari côté yooyu mën a gis li nga xam ne dafay metti, naqari, yenn bi mën na diis yenn saa yi, surtout ci conditions yi ñu liggéey yenn saa yi. Mais foog naa ne médecin bu nekk aussi am na yenn saa yi ay ndam yooyu mun a am et di nga mun a bég ci liggéey boobu. Donc je crois que, mais foog naa ne liggéey yëpp mel noonu. Am na loo xam ne lii dina naqari yenn saa yi wala mu diis nit ki. Mais vraiment, je crois que médecine mën na am, mën na jafe supporter parfois, surtout bu fekkee ne c'est sur des enfants lay dal. Mais je crois que médecins yëpp aussi dina ñibbi yenn saa yi seen kër am mbégte, parce que xam nañ ne am na lu ñu sauvé, am na loo xam ne lii rassuré nañ.
Am na benn xale bu ma fa fekkoon, qu'est-ce qui devient moom? Foo ne woon naa si sa portrait.
Waaw, non, Yàlla def na kooku mu jot nañ ko faj.
Macha Allah.
Opéré ko, léegi mu ngi dund dundam normalement.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu laay tuddee ndam yi et je crois que loolu mooy tax médecine bi yenn saa yi ñu yeewu, am courage, continuer. Et je crois que moo tax c'est un des métiers peut-être ci yi dàq ci métiers yi.
Ah, alhamdulilah, Fatou Kiné.
Voilà, professeur, sant la ci déjà ni nga ñu wisee. Xam naa temps bi xat na bi ma lay woo, xam naa ne yaa ngi am ay malade, mais quand même def nga tout pour ñëw, parce que aussi malades yi dañ leen di faj, mais askan wi seetaan également dañ leen di wax, parce que xëy na wax yi tukkee ci yéen mooy mën a tax ñuy fegu ci yenn jàngoro yi. Waxtaanee nañ fi yàggul lool wàllug, je sais pas, Alfi yaa ngi fàttaliku boobu jamono jooju jay na ba nekk fi woon, muy affaire cardiopathie nañ ko waxee woon. Waaye ah, mi ngi Kon nag très bien, tey nag du ñu waxtaan wàllu sax, xëy na nañ ci laal tuuti, waaye li ñu gën a waxtaanee dina jëm ci hypertension.
Seetaan leen.
Professeur, ni nga koy yàggee di def, di xayma ay xayma yoo xamante ne dañ koy def ci Sénégal bu yàggul lool, ak ni ñu ko waxee, chiffres yoo xamante ne tey jéggi na dayoo, tiital na sax askan wi, ne tey 100 boo jël ci askanu Sénégal, lim gi 25 yi dañu hypertendu. Mu nekk loo xamante ni yéeme na. Professeur, chiffres yi bu ñu ko dee xool rek.
Waaw, jërëjëf, ma leen di santaat ci ni ngeen ñu dalal tey. Statistique yi ngeen joxe nii mooy statistique yi ministère de la Santé joxe, ndax dafa am xayma bu yàggul bu ñu def. Ni nga ko waxee, bu ñu jàppee ñeenti nit jëm kaw, maanaam des adultes, kenn ki amee na tension, donc mooy 25% yooyu nga wax. Donc loolu nag xaw na bëri, mun nañ sax jàpp ne enjeu de santé publique lay doon. Mais ci ginnaaw chiffres yooyu am na lu ciy làqu, parce que ñu bëri amee nañu tension, kooku mun nañ jàpp ne chiffre boobu wane na ko. Mais am na leneen lu doy waar: ñu bëri ci ñi amee tension xamuñu ne am nañu tension boobu. C'est-à-dire ñu ngi dox ak seen tension, yenn saa yi sax seen tension dina yéeg ba jéggi dayo, mais xamuñu ne ñu ngi ak tension boobu. Mooy indi yenn complication yiy bette, ndax am tension firndewul rek yaa ngi yëg dara. Maanaam mun nga amee tension buy yéeg, mais dara doo ko yëg ci sa yaram. Mais am na tamit beneen chiffre bu am solo, mooy bu fekkee ne sax am nga tension, ñu xam ko ci yow, est-ce que yaa ngi faju? Ñu bëri fajuwuñu. Loolu yëpp boo ko boolee ci suñu réew yi, réew bu mel ni Sénégal ak yeneen réewu Afrique yi, mun nañu jàpp ci 10 nit yu amee tension, kenn rek la ñu contrôler.
Maanaam juróom-ñeenti nit yi ci des, maanaam seen tension xamuñu ko wala fajuñu ko, en tout cas du tension bu ñu contrôlé.
Maanaam dañuy dox rek di dem.
Dañuy dox rek di dem, mais traitement bi ci war wala contrôle bi ci war eggaguñ ci. Donc daanaka mel ni rek ne ñoom fajaguñ leen. Voilà, donc kooku mooy wane ne accident yu bëri yi ñuy gis mu mel ni luy bett nit ñi, waruñu moo bett bu ñu xamee.
Mooy AVC yi ñuy wax.
Am na ñaar yu gën a fës, ñett sax yu gën a fës. Mooy AVC, parce que lu jiitu ci AVC mooy hypertension. Ñaareel mooy crise cardiaque, mooy nit ñi ñuy naan kii kat gisoon nañ ko fi sànq muy waxtaan, dara jotu ko woon, wala njort nañ dara jotu ko, mu ne këlëb daanu. Kooku crise cardiaque lay doon, te hypertension bokk na ci li koy gën a indi. Ñetteel bi mooy maladie rénale chronique, maanaam insuffisance rénale bi yóbbee nit bi dialyse, di jiitu ci li koy indi fii ci Sénégal, hypertension, diabète topp ci.
Ah, fu ñu ci jëm léegi, professeur?
Mais professeur, est-ce que suñu gisee suñu mode lekkin, ni nit ñi di lekkee ak ni ñuy gisee, maanaam publicité yi, ni ñam yi nga xamante ni boog yokk na ci liy joxe tension, ni muy proliféré, bu ñu koy gis te kenn du ko sensibiliser, kenn du ci wax, est-ce que du loolu tamit moo gis ni xayma bu ñu gis ñeenti nit, kenn ki am na tension?
Est-ce que loolu moo ko gën a indi?
Lan mooy joxe tension?
Voilà, donc je crois que question yëpp mën nañu leen dajale mu nekk benn question boobu. Effectivement, mën nañu jàpp ne nit ki buy amee tension, am na ñaari pàcc yu tax mu amee tension. Benn bi mooy hérédité, loo doon. Bon, luy nga doon nag, xam nga mënuñ ko soppi. Mën nañ jàpp ne ci 10 nit yi amee tension, ñeent yi hérédité moo tax. Loolu lu muy wund rek mooy bu fekkee ne si seen waa kër ñi amee nañu tension wala yenn feebaru xol yi, yow war nga gën a def bàyyi xel si sa tension, ngay dem ñu lay nattal sa tension et puis ngay moytandu yenn yi. Mais yeneen li ëpp solo mooy effectivement suñu dundin. Si suñu dundin mun nañu jàpp benn cigarette ak alcool, kooku moom bàyyi ko, wala bu fekkee ne sa diine terewu la ko alcool, nga wàññi ko. Ñaareel bi mooy tàggat sa yaram, maanaam sédentarité. Dañuy fàtte ne bu fekkee ne nit ñi tàggatuñu seen yaram, kooku indi mën na indi feebar yu bëri. Te tey xam nañ ne comme am nañu ay moyens motorisés, ku nekk a ngi jéem a wut oto bu rafet, wala kenn sawaratul ci dox. Ñenn ñi sax dañoo jàpp ne dox ci koñ bi daanaka bokk xëy na bokk na si yi lay ñàkkaloo fayda. Donc nit ñi dañoo jàpp ne oto bu rafet wala daal dugg ci oto moo gën a jekk. Ñetteel bi mooy alimentation, lekk bi.
Surtout.
Bu fekkee ne nee nañu 10 nit faatu nañu ngir feebaru xol ak tension, ñetti ñeent yi lekk bi rek moo leen ko yóbbee. Donc li muy firnde tey mooy, xam nga ñu ngi ne loi anti tabac. Et foog naa ne lu am solo la.
Loi anti ndawal.
Loi anti ndawal, merci Dieynaba. Kooku concept boobu il faut que ñu homologué ko, foog naa ci ñoom droit d'auteur yi.
Ndawal ndawal moom sénégalais.
Loi anti ndawal.
Waaw, mais c'est important parce que loolu li muy firnde mooy tey presque amul dara lu ñu teg contre publicité yooyu. Parce que saa yoo ubbee rajo yi, saa yoo ubbee télé yi, dinañ la ne lii kat boo ko lekkee sax daf lay yokk yi wér-gu-yaram. Te ñun ñëpp xam nañ ne au contraire lii mooy indi cholestérol, lii mooy indi tension, lii mooy indi feebaru xol. Donc loi boobu, législation boobu, bu ñu ko tëralee dox ci, dinañu yàgg di naan dañuy xeex feebaru xol ak tension, waaye dara du am.
Wallaay wallaay, professeur, man daal je pense que ne Alfie, comment bien manger bi, professeur, il faut ñu ciy def parce que ni ñuy lekk.
Parce que tam ceeb bala muy neex nii.
Xam nga ndawal guddi gi bi tamit.
Bala muy neex diw bi tam.
Ndawal
Ndawal guddi gi tamit moom da nga ne.
Ndawal guddi bi dafa neex de.
Déggal kii nee na ndawal guddi gi dafa neex.
Waaw, non, foog naa ne il faut que d'abord foog naa ne bu ñu waxtaanee mën a jubóo. Parce que foog naa ne am na ñoo xam ne ñi xëy na am na lu ñu bokk ak séeréer yi, donc waaw, kooku comprendre naa loolu.
Bàyyi sa buur.
Waaw, mais d'abord il faut que ñu xam leen du régime boo xam ne bi comme ni ñu taan tuddee régime militaire. Bàyyi lii, bàyyi lii, bàyyi lii, déedéet, du loolu. Xëy na dina ngeen mën a invité ay diététiciens sax. Xëy na yéen sax, je crois que yéen a ngi koy def ci émission bi, pour ngeen waxtaanaat bu baax ci li ñuy mën a lekk ak naka lañ koy lekkee. Xam nga nag mënoon ne aussi nit ki am na lu mu xam, am na lu mu aadoo ak cosaanam, nga naan da nga koy soppi. Donc lekk ci la bokk. Donc lekk, c'est culturel. Donc ceebu jën, maafe, domoda ak yooyu, du ñu ko changer. Il faut que ñu continuer di ko lekk parce que loolu booy suñuy ñam.
Un peu de tout.
Mais li am solo mooy ni ñu koy toggee ak anam yi ñu ko war a toggee.
Préparation.
Donc kooku foog naa ni peut-être bu ngeen ci waxtaanee ak ay diététiciens, dinañ leen won ne ci ay anam yoo xam ni vraiment ku nekk mun na ci lekk li nga bëgg a lekk Mais ci anam yoo xam ne yi vraiment du la gaañ. Donc loolu moo ci ëpp solo, mais du bàyyi lii tere lële. Mais li am solo rek mooy am na loo xam ne lii nii lañ ko war a gën a farataal. Bu ñu nee nañu gën a lekk fruits ay légumes, bu ñu nee céréales peut-être mooy gën, bu ñu nee jën moo ñu gënal yenn viande rouge yi. Loolu newuñ tere nañ la lii, dañ la nee rek na nga xool yow à fonction de ça ni ngay def ba nga mun a mucc ci yenn feebar yi.
Professeur, may gis leneen également, nit ñi di ko faral di laam-laamee, hypertension, hypotension. Dem na sax ba ñenn ñi ne hypertension moom moo gën a metti, moom moo nekk loo xamante ne daal moo ëpp risque ci hypotension. Tey lan ngay wax ci loolu?
Waaw, hypertension maanaam tension bi yéeg. Généralement Sénégal, bu ñu nee tension yem ci, ñun dañu jàpp ni hyper bi la ñuy wax.
Sama tension yéeg na.
Samay tension yéeg na. Kooku mooy feebar bi. Kooku mooy liy indi complication yi ñu wax, mooy indi AVC bi, mooy indi crise cardiaque, mooy indi insuffisance rénale bi ñu wax. Loolu mooy booy natt deret bi ni muy doxee ci sa siddit yi, mooy siddit yi ñuy tuddee artère, dafa yéeg ba jéggi dayo. Maanaam dafa mel ni rek mu am inondation ci sa biir siddit yooyu. Inondation boobu mun na am na lu muy def ci cerveau bi, ci xol bi, ba dem sonnal ko, indi AVC wala feebaru xol. Donc kooku mooy feebar bi ñuy wax, mooy tax ñuy ne complication cardiovasculaire. Hypotension maanaam tension yooyu di wàcc, bu fekkee ne génn nañu hypotension yi nga xam ne yi nit ki dafa nàcc, am jaare wala vomissement, kooku moom dañuy yóbbu nit ki réanimation. Kooku feebar la, te feebar la sax boo xam ne dañ ko war a enterrer. Mais hypotension bi nit ñi di dundee bés bu nekk, mun nañ jàpp ne du vraiment feebar à proprement parler. Mun na ànd ak coono, mun na ànd ak surmenage, mun na ànd ak yenn stress yi, mais mun nañ ko sax bana faj ak ay médicaments. Donc nit ki di tàggat yaramam, am yenn hygiène de vie yi, doy na, parce que boo ko fajee, boo ko fajulee ak ay garab sax, du tax nit ki mun a dund ak moom te du am benn complication.
Mais hypo bi wax nga ko ak tàggat yaram bi, est-ce que wóor na? Ndax hypo bi ku ko am yaakaaroon ni noppalu mooy li gën tuuti, maanaam est-ce que ànd na ak tàggat yaram?
Complètement. Tàggat yaram dañoo war a jàpp ne ci paj bi la bokk.
Parce que comme ni ñu waxee, xëy na coono la, fatiguement la. Am na ñoo xam ne dañ naan sama tension dafa wàcc, xaaral ma tëdd tuuti naan. Am na sax ñu naan xaaral ma naan boisson tëdd ak yooyu dina tax Tension bi.
Naan la?
Nit ñi, xam nga, nit ñi tant que Jegewoo leen di
Du ñu xam.
Man kay professeur, ne café May deret, man ca laa bàyyi man.
ku nekk ak ni ngay xalaatee. Ku nekk ak ni ngay xalaatee. Am na ñoo xamante ne tey jii du ma tudd boisson bañ a def publicité, mais da ngay dégg ñu naan damay naan boisson sàngam, su ma ko naanee ba tëdd rek da ngay gis sama tension day normalaat.
Dëgg la.
Waaw.
Am na ñoo xam ne noonu la ñuy faju.
Waaw, d'abord ma fàttali leen, amul benn boisson, amul benn ñam boo xam ne bi dina faj
Muy leer.
Hypo.
feebar ak bu munti doon.
Man ba ma déggee ni café day
Kooku il faut que nit ñi leeral ko nit ñi. Amul benn xeetu ñam boo xam ne boo ko jëlee moom rek suba ba guddi mu fajal la dara. Amul benn boisson buy faj dara. Kooku il faut aussi, comme dañuy waxtaan ak nit ñi, ñu xam loolu. Boisson nag mun na ànd ak yenn agréments yi, mais foofu la yem, amul leen lu muy indi ci nit ki. Hypotension, bu fekkee ne nit ki sonn na, bien sûr am benn période de repos baax na ci. Mais encore une fois, boo weesoo loolu, activité physique, mais mun na tàmbali marche, mun na tàmbali daw, mun na tàmbali dem ci natation. Kooku yaay xool li sa yaram attan ci waxtu woowu nga def ko. Mais dama bëgg nit ñi jàpp ne hypotension yooyu wax, malaise yooyu ñuy am, ci paj yi nga xam ne moo ci ëpp solo mooy am benn activité physique. Mais nag activité physique nga topp ko régulièrement, bañ koo wàcc benn yoon.
Lan mooy danger bi nekk ci hypotendu?
Presque amul justement, c'est-à-dire que ñi ñuy tuddee hypotension ak ñi nga xam dañu naan sama tension wàcc na ba 9, ñooñu li ma leen bëgg a wax rek mooy nañu dalal seen xel. Amul benn gàllankoor, du leen gaañ, du leen faat. Donc kooku il faut que nit ñi comprendre loolu. Li am solo rek mooy, encore une fois, bu fekkee ne sonn nañu, ñu mën a noppaluku, mais surtout ñu am un programme d'activité physique.
Mais
Loolu moo ñu gën a mën a dimbali.
Professeur, contrôle yi ñaata temps la ñuy war a toog pour ñëw contrôler wu suñu ay tension? Est-ce que dañ koy def chaque année wala chaque 2 ans wala chaque 3 mois? Naka lay demee, maanaam contrôle bi ñu war a def pour saytu suñu yaram?
Waaw, mu ngi dépendre ci âge nit ki ak condition nit ki. Bu fekkee ne ku xam ne ki 30 at la nekk ba 40 at, mun baax na au moins benn yoon ñu contrôler sa tension. Bu fekkee ne tension bi normal na booba, benn yoon par at doy na. Te bu ñu nee benn yoon boobu, nit ki ci boppam mun na contrôler boppam tension. Ñun sax moo ñu gënal.
Comment? Comment?
Alors c'est très simple, xam nga am na ay appareil tension yu ñuy jaay.
Waaw.
Ah d'accord.
Appareil tension yooyu ñuy jaay, c'est peut-être 30 000 francs ñu am ko. Mun na nekk ci kër gi, mun na nekk ci quartier bi, mun na nekk ci pharmacie bi. Nga dem nga nattal ko sa bopp.
Te natt bi nag lu yomb la, c'est-à-dire que bu ngeen demee ci internet sax, bu ngeen wone loolu laay wax, tooñee toujours waa Sénégal, dañuy naan wu kooku est-ce que compliqué wul. Ma ne Sénégalais bu ma gis am na benn portable, ñaar ba ñett.
Bu baax.
Portable sept chiffres la.
Cher lool sax nag.
Mu ngoog, ñun egguñu foofu benn te du sept xaw ma huit chiffres, ñun ñaari chiffres rek la ñu laaj ñi ñu jàpp. Donc bu ñu ko wonee nit ñi, jàngal leen ko, lu am solo la. Te encore une fois, li ñu gënal ñun mooy nit ki jëlal boppam tension.
Waaw.
Te donc ça veut dire at bu nekk dina doy. Boo amee tension nag, yaag sa médecin yéenay déggoo, parce que dina xam ne 3 weer, 6 weer nga war a ñëwaat pour ñu contrôler tension.
Justement, ku hypertendu, professeur, ban comportement la war a am?
Waaw, comportement boobu lu am solo la. Comportement bi njëkk mooy am na ay mesures d'hygiène yoo war a am. Mesures d'hygiène yi mun nañ ko tënk ci li ñu wax sànq: wàññi alcool, bàyyi cigarette, soppi lekk bi. Te ci lekk bi am na benn bi ci gën a fës mooy xorom. Dañoo war a bàyyi wàññi xorom si bu baax a baax.
Yii xorom.
Te xorom si, bu ñu nee wàññi xorom, c'est encore une fois du bàyyil xorom, déedéet, du loolu. Du sax bàyyil xorom guddi gi comme ni koy nit ñi di waxee. Kooku gars yi dañ koy wax nii rek, waaye amul benn fu ñu ko teg scientifiquement. Bon, mais xam nga bu ko gars yëpp waxee, nit ñi dañuy jàpp ne dëgg la, waaye amul fenn fu ñu ko teg.
Waaw, parce que man am naa ñu gis naa ñoo xamante ni dañ leen wax ne da ngeen lekk 6 heures. 6 heures nga 6 heures nga lekk. Léegi xam nga mag boo xamante ni, professeur, ñu ne la lekkal 6 heures. Te nga lekk 6 heures te nga war a tëdd ay 21 heures. Kooku mag boobu xiif dina la rey.
Waaw, loolu question boobu am solo la.
Ah,
Xam nga médecine.
Waaw.
Léeg-léeg moo am lu mu jëlaale loo xam ne li amul benn science. Loolu laay wax, foog naa ne sama peut-être mbokku séeréer yi am na lu ñu doon inventé.
Dëgg la.
Ñu dugal ko ci médecine bi, waaye kooku du médecine.
Exactement.
Li tax ma ne du médecine, bul lekk yàpp guddi du médecine, bul na lekk xorom guddi du médecine, reer à 6 heures du médecine. Lii médecine mooy na nga añ, ndékki, reer, sañ nga sax def collation. Éviter à vue. Et li ma leen ko waxee sànq, na li lekk bi équilibré, jeex na, amul leen lu ñu ci war a yokk.
Waaw, léegi mag par exemple, bu ñu nee par exemple mag bu am hypertension, mag bu am hypertension, ñu ne la yow da nga amee tension, léegi yow par exemple lan nga war a mën a lekk loo xamante ni lu baax la ay côté peut-être 20 heures, mais pas 18 heures, loo xamante ni lu équilibré la, nga lekk ko quand même à partir de 20 heures mu mën a rees ak jàmm?
Non, mun na lekk 20 heures, mun na lekk 21 heures d'abord, kooku du problème.
Ñu ngi sonal sama goro.
Mun na sax lekk ak waa kër gi yépp, parce que lii borom tension bi di lekk mooy li ñun ñëpp war a lekk. Bu fekkee ne dañoo teg ndawal, teg fruit, teg légume, teg quelques céréales, xorom si ñu wàññi ko, xale bi mun na ko lekk, yaay ji mun na cee lekk, mag gi amee tension mun na ci lekk. Xam nga dañuy fàtte sax ne alimentation dafa am fonction sociale. Xam nga beru fële ñu naan la yow lekkal 6 heures, après nga dem tëddi. Donc xam nga ci surtout ci jamono yi ñu nekk si ñu ville yi Foog naa ne man si peut-être ci heure repas yi laay nekk ak sama njaboot.
Loolu mën a traumatiser nit.
Donc kooku nag bu ñu ma ko dindilee, surtout bu ñu ma nee yow à partir de léegi 6 heures war nga mën a dem, demal tëddi.
Nga beru lekk.
Waaw, donc encore une fois amul benn rationnel scientifique. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñam bi baax ci hypertension moom moo baax si ñëpp, parce que xam nga ñu ngi naan tension bëri na ci réew mi, mais bu fekkee ne suñu xale yi, suñu doom yi tàmmal nañu leen lekk li ñu war a lekk ñoom léegi, mais donc ñoom ñooy nar a am tension. Mais li ciy bon mooy du ñu am tension bu ñu am 40 at, à 25 ans wala 30 ans, et ce ne sera plus 25 %, mais 50 % la ñuy wax pour suñu doom yi. Donc il faut que ñu comprendre loolu. Mais encore une fois, na alimentation bi nekk équilibré rek, mais amul lu ñu tere. Te waxtu yooyu ñuy wax, encore une fois, kooku teguwul ci science, il faut que ñu xam ko.
En tout cas merci professeur, guddal fan. Tey moom xam naa ne am na mag yu bëri yu lay seetaan di la ñaanal. Ñu ngi lay ñaanal, am na mag yu bëri bëri yu lay ñaanal, waaw.
Waaye nag Dieynaba, il faut aussi ñu pas jaxase, parce que su professeur waxee lii tamit, waxuñu nga jël sa méchoui.
Mais li mu wax kay leer na.
Daal di koy diw ba mu niin.
Yàq ko 23 heures.
Bouillon ko, xorom ko ba mu saf. Tamit ñu tegal la ko 20 heures, nga hypertension lekk ko. Professeur li mu wax mooy ñu limiter xorom bi tamit. Parce que xorom.
Et manger équilibré.
Waaw, manger équilibré mooy maanaam war nañu saytu tamit lan li ñu war a teg ba nit ñi war ko mën a consommer à 20 heures, nga xamante ne di nga am temps wu digérer ko, mag mën ko lekk, xale mën ko lekk.
Équilibré. Voilà.
Mais tamit trop bi tamit noonu. Wala safal ba mu ëpp, saf ba mu ëpp tamit, boo ko lekkee, li professeur wax tam te appliqué woo ko, après gàllankoor bi ci yow lay.
En tout cas professeur li mu wax leer na, professeur Abdou Kane li mu wax leer na, il faut manger équilibré et moins salé. Ne mag ki am hypertension, li mu mën a lekk loolu la ñun ñëpp war a mën a lekk, ndaxte loolu moo baax ci yaram.
Parce que nit ñëpp yaakaar naa loolu dafay wane ni rek kon nit ñëpp dañu war a lekk lu baax.
Waaw.
Parce que bu ñu nee tey ki amee hypertension warul lekk lu niin, Waxuñu ni ku ko amul dafa war a lekk lu niin. Li am solo mooy nañu lekk li ñu war a lekk ak nañ ko war a lekkee. Yaakaar naa loolu moo ci gën a am solo.
Voilà, sain moins salé. Voilà, c'est ça, professeur.
Tout à fait, c'est vraiment ça le message.
Voilà.
Encore une fois, li ñuy naan régime hypertendu, en réalité war na mën a nekk li ñëpp di war a lekk. Voilà, bu fekkee ne ñi nga xam ne amewuñu tension ñi ngi wàcc régime boobu, ñoom ñoo nar a amee tension bi fii ak 2 at, 3 at, 5 at. Donc il faut que message boobu leer. Et encore une fois, bu ñu ber ñi amee tension di leen lekkaloo yenn waxtu yi par la force, parce que encore une fois foofu amul fenn fu ñu ko tëral. Et surtout nañu fàttali ko am na ay comprimés yoo war a jël yuy mottali régime boobu. Activité physique bi hypertendu bi war a def, kooku tamit bokk na ci li mottali paj mi, parce que dina fekk dina tax tension bi.
Kon nañu bàyyi toog bi dee nag jeeg day fees wala naan jeeg il faut mu mat place am. Dinañu tàggat yaram yi bu ñu bëggee kon moytandiku lépp lu jëm ci wàllum hypertension ak yenn xeetu feebar yi nga xamante ni mooy tukkee ci loolu. Kon Fatou Kiné, tey indi nga tey lu am solo li nga xamante ni voilà, femmes yi nga xamante ñoo ngi toog ci seen ménage yi, genre awoba yi nga xamante ni lekk rek toog, dañoo fas yi dañoo war di jóg di tàggat seen yaram, ndaxte loolee awoba mi ngi fi.
Awa Mbaye, xam nga Awa Mbaye.
Awa ma nga États-Unis. Alors professeur, ñëwal saa yu la neexee, kër gi sa kër la, comme ni ñu koy wax. Nga nuyu ñu nag waa hôpital Grand Yoff bu baax a baax, surtout service cardiologie bi nga nekk. Nga ne leen nag ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax ci ñoom, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi, ndaxte liggéey bi diis na, professeur, te xam nañ ne yéen nañ ciy dem ak xol.
Ak docteur Gorgui Thiaw.
Voilà.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf.
Nañ ko lool nag.
Dinaa ñëwaat incha Allah, parce que fii ay mbokk rek laa fi am.
Ma ne ñëwaatal, kër gi sa kër la.
Docteur, n'oubliez pas mes maladies.
Non,
Mes maladies, n'oubliez pas.
Non, incha Allah, on va s'occuper de tout le monde.
Kër gi sa kër la.
Incha Allah.
Ku bëgg daal lii yëpp, professeur Abdoul Kane moom, macha Allah, ay buntam ubbeeku na, te il n'est pas difficile à joindre ni difficile d'accès. Boo leen demee service cardiologie, nekk na nit ku yaatu koo xamante ni boo leen demee rek di ngeen mën a am accès ak moom, mu waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy seen feebar, hypertension, hypotension cardiaque ak lépp li nga xamante ni feebar la. Moom professeur Abdou Kane, incha Allah, dina leen si rek daal di jàppale. Jaajëfal la nag yow tamit Fatou Kiné, yow mi indi kon professeur Abdou Kane ci plateau Yeewu Leen. Tey moom plateau d'excellence la ñu am tey. Macha Allah, d'excellence.
Jërë.